Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nacmaduhu wa nastaciinuh wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom buur bu tedd bi, ñu ngi julli ci yonentaam seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, seydil awalina wal axirin, di ñaan sunu boroom Yàlla na jubal sunu làmmiñ ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy sumb, muy waxtaane xutbay seydina imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, te ñetti ayu bés yi yépp Yàlla dogal ngeen àndoon ci ak seen mbokk Oustaz Seynou Diouf Laye, ndax sunu boroom fa tabaarakallahu dogaloon mu am ci tukki bu nu nekkoon. Ñu koy sant bu baax moom Oustaz Seynou ci fa tabaarakallahu taxawaay yi nga xam ne am na ko ci boobu ba tey, muy ay taxawaay yu rafet. Yal na Yàlla yokk xam-xamam te dolli ko barkeel. Tabaarakallahu, Yàlla dogaloon ñu yemoon ci juróomeelu xutba seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu war a dugg tey ci juróom benneelu xutba bi. Fa tabaarakallahu, juróom benneelu xutba bi nag, seydina Limaamul Mahdi yu mi ngi ko def jëmale ko ci ay muxaddamam, muy ñi nga xam ni ñoo war a taxaw ci ginnaawam ci di jàngale, ci di jotale, ci taxaw taxawaayam ci kanamu njaboot gi. Ñu gën leen xame rek ci ñi nga xam ni ñoom ñooy joxe wérd wi nga xam ni moom la seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jële ci boroomam indil ñu ko, ñu doon ci ay kutlaayam ci di joxe wérd woowu. Fa tabaarakallaahu, muy loo xam ni responsabilité bu rëy la. Seydina Limaamu nag yëkkati xutba bi jagleel leen ko ngir wax leen ñoom seen taxawaay, wax leen seen warugar fa tabaarakallaahu ci kanamu njaboot gi nga xamante ne ni ñoom lañu leen dénk. Ñu wax ne nag xutba bi yàggula siiw. Li tax yàggula siiw mooy fa tabaarakallaahu, ginnaaw Seydina Limaamu jamonoom daf ko jagleeloon ay muxaddamam rek, loola waral daanaka muxaddam yi rek ñoo ko yoroon ci jamono. Yàlla nag def ay jaam Yàlla seenuk farlu, ñu fexe ba fa tabaarakallaahu yaxanal ko ba mu bañ a réer. Faw ñu fàttaliku ci ku mel ne professeur Assane Sylla, di ko ñaanal wér ak fanu gudd lool ak xéewal ak sutura, ndax moo defoon yitte ànd ceeg imaam Mouhamadou Sakhir Gaye. Imaam Mouhamadou Sakhir firil ko ko ci làmmiñu wolof, moom mu firi ko ci làmmiñu nasaraan, def ko ci téereem bi ñuy wax Le Mahdi. Tabaarakallaahu, muy liggéey bu am solo. Moo tax ba ñu Seydina Mam Alassane, yal na Yàlla yokk leeram, joxe ndigal ci firi xutba yi ci wolof, ñu dem waxtaan ceeg professeur Assane Sylla ne ko kat bëgg nañu cee boole xutba mu xaddam yi.
Xamal ñu ne xutba boobu day texte arab bi imaam Saxiir Gay la Yàlla dogal mu yor ko. Noonu ñu dellu si ci sang bi Seydina Maam Alassane, wax ko ne ko daal xutba arab bu muxaddam yi, Yàlla dafa dogal ni imaam Mouhamadou Saxiir Gay moo ko yor. Noonu mu daal di ñoo yebal fa tabaarakallaahu ci imaam Mouhamadou Saxiir ngir mu jox ñu ko, ngir ñu mën ko fa tabaarakallaahu boole ci xutba yi nga xam ni moom la ñuy firi ci kaset ci làmmiñu wolof. Ba ñu demee jaare ci doomam Libaas Gay te nekk Riyad ci jamono ji, ci ambassade bu Riyad, fa tabaarakallaahu ñu def yitte ba génne ko, daal di ko teg ci sunu loxo, ñu sotti ko, firi ko ci làmmiñu wolof. Yemuñu foofu it, ñu jël xutba boobu fexe ko siiwal ci daara laayeen ji. Kon kooku fa tabaarakallaahu ci barke sang bu tedd boobu la ko Yàlla dogale. Waaye it ñu ñaanal jaam Yàlla yooyu yëpp nga xam ne am nañu ak farlu ba fexe ba xutba bi réerul, ndax mooy ligne de conduite bépp kilifa diine. Képp koo xam ni Yàlla teg na la ci kanamu njaboot, moo xam sëriñ nga niñ ko xamee ci jamono ji, moo xam imaam nga, dénkaane yi fi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dénkaane wàccu la, daf la war. Kon kooku benn rappel historique bu ndaw rek la ñu doon def ci fa tabaarakallaahu xutba bi nga xam ni moom la ñu fas yéene firi tey ci sunu waxtaan. Mu wax: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man bu'isa bi isbaati alxaq wa izalati albaatil. Gannaaw ba mu ubbekoo ci turu Yàlla, bi ismillaahi, ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla ma nga xam ni mooy aji yërëm bépp mbindeef ci kaw suuf, arrahim, Yàlla moom ma nga xam ni mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne alhamdu nag, mbooleem xaaju cant yépp, lillaahi, mi ngi sax di ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla ma nga xam ni mooy boroom mbindeef yi. Mu ne wasalaatu, xéewal, wasalaamu ak mucc, ala man bu'itha bi isbaatil xaq wa izalatil baatil, Yàlla na nekk ca ka nga xam ni dañu ko yónni ngir mu saxal dëgg te dindi fi ak neen. Sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi ne: wa baada, salaamu aleykum. Gannaaw ba mu leen nuyoo di ñaan jàmm Yàlla, Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla taala ka di aji kawe, wa barakaatuhu ak barkeem. Mu ne: yaa ayyuhal muminuuna billah, yéen way gëm yi ci Yàlla, wa rasuli ak yonentaam. Li may faral di wax nag ne Seydina Limaamu moom ñëpp la njaboote, moo tax buy wax way gëm yëpp lay waxal, te waxamit fa tabaarakallaahu képp kuy way gëm mën nga cee jariñu. Mu ne haasihi, lii day wasiyatun, dénkaane la, min indi imaamillaahi, bu tukkee ci ilimaanu Yàlla ji, lil muqaddimiina, jëmale ko ci ay muqaddamam, fi itaa il wird, ci joxe wird. Ñi nga xam ni ñoom la jiital fa tabaarakallaahu, tànn leen ñu joxe wird, kaddu yi ci ñoom la jëm. Mu ne waala moo xam leen anna lakum, ni ki war na ci yéen, axwaalan, ay jamono yoo xam ni wajaba, war na day, an tajtahidu fihinna, ngeen farlu ca jamono yooya, wala taxfilu minhunna, te bu leen ca sàggan. Mu ne waaye nag wa uusikum, maa ngi leen di jégg, maa ngi leen di dénk, an taxfu, ci ngeen jéggal, al ixwaana, mbokk ya, ani zalali, ci seeni rëcc-rëcc, wa an tabsitu, ci ngeen yaatal, rida afwikum, seen malaanum njëggale, ala kulli muslimin, ci bépp jullit.
Tabarakallahu, képp ku Yàlla teg ci kanamuk njaboot, muy njabootu diine, kon war na ci yow fa tabarakallahu nga am yërmandeeg njëggal ci njaboot googa, ndax Yàlla dafa bind nit ñi ci ak matadi. Waaye bu fekkee ni ku la wan ak matadi rek nga daldi bëgg jëflante ak moom, bu boobaa du sotti, ndax njaboot ga dina nu mujj tasaaroo. Waaye lay téye njaboot ga ci sa loxo ba nga mën leen teg ci yoonu Yàlla, ba nga mën leen jariñ loo diine, fa tabaarakallaahu, mooy rek nga leen di jéggal seeni rëcc-rëcc, te nga yaatal sak malaanum njéggal moomu nag ci jullit ñépp. Ndax képp ku jiite diine, na nga xam ni fa tabaarakallaahu képp kuy jullit rek ci sa njaboot la bokk. Bu ko nangoo ci sa njaboot la bokk, bu ko nanguwul ci sa njaboot la bokk. Ndax li war sa diggante ci ñoom mooy xamal leen yoonu Yàlla, mooy teg leen ci yoonu diine, mooy laabire leen, mooy jàppandal leen seen mbiru diine. Mu ne wa an tajtanibu, ngeen moytu, maa yujibu, lépp loo xam ne dafay waral, fi qulubihim, ci seeni xol, dainatan aw shiinan wa hiqdan, lépp luy waral bañeel, lépp luy waral nooneel ak lépp luy waral jëppante, na ngeen ko moytu ci seen biir. Ndax njaboot ga bu fekkee dafa am ñenn ñooy fonk di fonk di ñeneen, ñenn ñooy yëkkati di wàcce ñeneen, fa tabaarakallaahu dina indi bañante ak jëppante ci seen biir. Kon rek fa tabaarakallaahu fexeel yemale ñépp ak lépp loo xam ni source de haine la, nga daal di ko dawale ci sa bopp, dawale ko it njaboot googu nga xam ni fa tabaarakallaahu moom nga jiite. Mu ne wan tasaw, te ngeen gaaw nag, fi islaaxi baynihim, ci di yéwénal seen diggante, wa fi izalati kulla ma yujibu bu'dan fi xulubi baadihim baadan. Ngeen di moytu it lépp loo xamante ni fa tabarakallahu dafay indi mbañeel ci seen biir ak ci seen diggante, nangu leen ko moytuloo, te it na nga dind loolu ci seen diggante. Mu ne wan istaallat naarun baynahum saari'u fi itfaiha. Bu fekkee ni sawara dafa tàkk ci seen diggante, coow daf ca am, wala histoire am ca, wala jàppante am ca, fa tabarakallahu mu ne na ngeen gaaw ci fay ay woowale. Mu ne nag wal yakun saayukum fi zalik talaba mardatillahi wala li xazin zaidin ala zalika. Mu ne waaye nag loolu lépp ngeen di jëf jëmale ko ci njaboot googa, na doon rekk ngir sàkku ngërëmal sunu boroom, leneen nag bañ caa dolleeku. Kon bu la leneen tax a jóg lu dul rekk fa tabarakallahu sàkku sa ngërëmal boroom, bu ca ut way, bu ca ut ndam, bu ca ut yëkkatiku. Mu ne wa an tanhawna man tarawnahu yasaa bi namima bayna al muslimin. Mu ne na ngeen tere képp koo xam ni gis ngeen ko muy dox di rambaaj diggante jullit ñi. Fa tabarakallahu bari na nag léegi ci mbootaayu diine yi lool, wax lu nekkul, waxante baatu gannaaw. Fa tabarakallahu loolu dafay indi nooneel ci diggante ay jullit. Nit ki daal dafa war a tegu ci lii nga xamante ni fa tabarakallahu mooy charte ya leen boole, muy chartu diine. Bu ngeen àndee waxtaan leen ci dëgg, te ci biir waxtaan woowu ngeen di waxtaane ci dëgg it, na ngeen waxtaan ci kaw yar, waxtaan it ci biir ci kaw teggin. Fa tabarakallahu bu ko defee ànd ba dafay daal di mën a rafet. Mu ne wa an tusjuruhu bi rifxin wa kalaamin layyinin. Te it yow mi Yàlla jiital ci njaboot gi, boo leen di jàjjit na nga leen jàjj ci ak jàppandal ak it ci ay wax yu nooy. Mu ne wa aleykum an tuaamilu bi rifqin wa taysirin War na it ci yow ngay jëflante ak ñoom ci jàppandal ak ci yombal. Wal bu'du an tanfiir, te it fa tabaarakallaahu nga moytu di leen foñloo, nga bañ di leen géttan, wa taxsiir ak di leen jafelal fi kulli ma taamuruuna bihi, ci lépp loo xam ni rek fa tabaarakallaahu yaa ngi leen koy digal. Wa tancaahum anhu min xuquqi nnaas, min xuquqillaahi wa xuquqi l ixwaan, nga tere leen nag fa tabaarakallaahu àqu Yàlla, lépp loo xamante ni Yàlla tere na ko, wa xuquqil ixwaan ak àqu nit ñi nga moytuloo leen ko. Wa taraacu fi zalika qawlahu sallallahu alayhi wa sallam, nga sàmmonte nag ak waxam ja moom yenent bu tedd ba, yal na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc: yassiru wala tuassiru, yombal leen bu leen jafeel, bashiru wala tunfiru, bégal leen bu leen di foñloo, maanaam bu leen di dawloo. Kon fa tabaarakallaahu yërmande Yàlla yaatu na, yàllaam Yàlla te it fa tabaarakallaahu ajjanaam ji yaatu na, te ay xéewalam it yaatu na fa tabaarakallaahu. Kon jullit ñi dee leen xemmemloo ajjana Yàlla ji, dee leen wax ci xéewalu Yàlla yi fa tabaarakallaahu, bañ di leen ragalloo rek toujours ci boy waaraate, ndax loo gis rek équilibre daf caa war a am. Di nga leen wax safara, ndax annaaru xaqun, safara dëgg la, di nga leen wax la fa nekk, waaye it dee leen wax ci fa tabaarakallaahu xéewal yi nga xam ni Yàlla dénk dig na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoonu islaam. Mu ne aleykum an tabaadu an taarimi dunyaahum, mu ne nag na ngeen sori di leen leb seen àdduna. Bi maanaa yow jaam Yàlla bi nee nga ko kat déema liggéeyal ci àdduna, loo am di ma jox, te bu ëllëgee sa àllaaxira maa ko gàddu. Seydina Limaamu nee na na nga moytandiku loolu. Kon jullit bi bu fekkee ni da nga nekk ci kanamu say mbokku jullit, nanga leen xamal Yàlla, xamal leen alquran, xamal leen nit naka la ñuy jaamoo seenu boroom. Te it nga xam ne yow bu ëllëgee fa tabaarakallaahu Yàlla rek moom moo yor ay mbiram, mooy yërëm ku ko soob, moom mooy mbugal ku ko soob. Waaye ca kanamu Yàlla du kenn koo xamante ni fa tabaarakallaahu am na fa sañ-sañ, ni ko ko sang ba tedd ba di waxe ci biir xutba bi, xayrul seydil karim, lu dul sang bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam. Mu ne laa taltafitu ila ma fi aydihim, bu leen gestu it di xool la nekk ci seen loxo, njaboot ga nekk ci seen gannaaw. Bul xool seeni am-am, bul xool it lañu ñàkk. Wala taltafitu ila ma fi aydihim, oto yu rafet ya ñu am, kër yu rafet ya ñu am, nee na bu ci sa yoon nekk. Fa tabarakallahu nga gis ne sang bu tedd ba Seydina Limaamu li mu la jàngal boo ko jikkoo da ngay daal dee doon nit ku mat. Ndax nit ñi boo nekkee ak ñoom di leen soxlawoo lenn ci seenuk alal rek, léegi ñu daal day gis sak matadi, léegi ñu xeeb la. Ndax dina ko wax ci kanam tuuti, nee na dëddul nit ñi la ñu yor ñu bëgg la, nee na dëddul àdduna Yàlla bëgg la. Fa tabarakallahu Yàlla noonu la binde doomu aadama, looloy tabiaam. Mu ne kon bul gestu, bul lijjanti la nekk ci loxo nit ñi, la nu am ak la nu amul, seeni wotoog seeni kër ak nee na bu ko lijjanti. Ndax moo tax dina na nga xam anna Allaha ni ki Yàlla taala ka di aji kawe ja, huwal muxti, moom mooy aji joxe, ku am Yàllaa la jox. Kon ñoom lanu am, sa taalibe yu nekk ci sa gannaaw wala njaboot googu nekk ci sa gannaaw, lanu am Yàlla subhaanahu wa taala moo la ko jox. Imaam bi jiite ci jàkka ji, ñay ñëw di julli si ci jàkka ji, la ñu am ak la ñu amul bu ko lijjanti, Yàlla moo leen ko jox, yéene leen ko, di leen ca ñaanal. Fa tabarakallahu mu ne nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala huwa al mu'ti, mooy aji joxe ji, wal maani'u, mooy aji xañe ji it. Ku am Yàlla la jox, ku ñàkkit Yàlla la xañ. Huwa al xaafidu, mooy aji suufeel, ku amul daraja, ku suufe it Yàlla la suufeel. Wa raafiu, mooy aji yëkkatee ji it.
Mu ne wa an tajalu, na ngeen def nag hammakum seen yitte alayhim ci ñoom, an tujmiuhum ci ñu ngeen dajaloo leen mina diine ci diine wal islaam ak islaam. Kon fa tabarakallahu lépp loo xam ni dafay distraire nit ki ci yoonu diine nang leen ko moytuloo. Gis nañu nag jamono ji fa tabarakallahu di nga gis ay kilifay diine ñu tudde seen bopp kilifay diine, mais boo xoolee lay doon seen programme, lay doon seeni activité suba ba ca ngoon, dara du ci diine, dara du ci Yàlla. Coowal àdduna la, politique la, pola du ci lenn loo xamante ni fa tabarakallahu diine la. Seydina Limaamu ne kon na ngeen moytandiku loolu, na nga fexe ba sa yitte ci ñoom doon diine, ci nga dajale leen ci yoonu diine, ñu tënku ci alxuraan, tënku ci sunna fa tabarakallahu. Wa adami tashtit wa tabzir, nga moytuloo di leen taq, nga moytu di leen tàqale, di leen disperser, moytuloo ni nit fa tabarakallahu yàq. Wa an laa tatlubuhum bi i'taai cheyin min al maal laa min al xalil wala min al kasir illa ma samaxat bihi nufusuhum min gayri talabin. Mu ne nga moytandiku it di leen ñaan, moytandiku di leen laaj, moytandiku di leen sas. Seydina Limaamu day moo ko wax, ay waxam la, mi ngi nii. Wax ji nag wax ju actuel la. Mu ne bul sàkku ci ñoom bi ixta en ci ñu lay may shay'in ci dara. Bu leen sas oto, bu leen sas kër, bu leen sasi yére, bu leen sasi billet avion. Nee na fa tabarakallahu bul sàkku ci ñoom lenn. Waxu Seydina Limaamu la nag, te moom mooy meetaru meetar yi. Mu ne laa minal qalil, du caage ni lu néew, wala minal kasiir, du caage ni lu bari, illa man samaxat bihi nufusuhum, lu dul la tey seen bakken. Bu ñu jëndee oto jox la nag, lew na la domm. Bu ñu xottee ay mbubb jox la, lew na la domm. Bu ñu tabaxee ay kër may la, lew na la domm. Kon fa tabarakallahu lii waxu sang bu tedd ba la, muy lu leer nañ. Sëriñ bu ci yeewuwul nag, na nga xam ne taalibe yi yeewu nañu ci. Boo bëggee ànd ak ñoom nag, bàyyi laay dina xuus ca kaala jiite. Nit ki la nga koy digal da nga cay jiitu. Mu ne wa aleykum, war na ci yéen, an laa tatakabbaru, ci ngeen bañ di màgg-màgglu, ci ngeen bañ di rëy rëylu, ala man lam yakun lahu iznul muqaddami, ci ki nga xamante ni joxuñu ko ndigalu muqaddam, maanaam ki nga xam ne muqaddamaluñu ko. Mu ne i'lamu, xam leen, kullu ma amartu fi wasiyati lil muslimin, lépp loo xam ne digal naa ko ci dénkaane jullit ñi, mu digle ko mu maanaam ci xutba bi, antum yéen wahum ak ñoom sawaun yéen a yem fii ca loola. Kon ca jëfe ga, bu dee julli da nga war a ànd julli ak ñoom, bu dee koor da nga war a ànd koor ak ñoom, bu dee azaka da nga war a ànd ak ñoom génn zakat. Bul foog ni am na lenn loo xam ne Yàlla digle na ko mu war leen te waru la. Mu ne wa in wafaytum, bu ngeen matalee nag, maa amartukum, la ma leen digal bii ca loola, sa yanfaukum, dina leen jariñ de, fi dunya ci àdduna, wal axirata al axira. Di nga gis nit mu sonn lool ci àdduna, du am mbégte mukk, xolam di naqari, muy mere ku ko deful dara, fekk ni ñàkk tegu ci digle sang bu tedd ba la rek. Waaye bu fekkente nii la la sang ba digal tegu nga ca, nee na dina la jariñ ji fi dunya ci àdduna, wal axira ci àllaaxira it fa tabaarakallaahu dina la jariñ, ndax di nga am xéewal ci xéewalu Yàlla ya. Mu ne waaye nag wa in tuxaalifu amri, bu fekkee ni da ngeen juuyoog samay digle, laa taluumu, bu leen ŋàññ de ahadan kenn, wa luumu, na ngeen ŋàññ anfusakum seen bopp. Mu ne nag wasa yut la buuna def na nu sàkku lëkkum di leen ñeel fi zalika ca loola alxaqu àq ja yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba. Mu ne li annakum, ndax naka yéen muqaddam yi, xalifati yéenay sama kutlaay fi itaa il wird ci joxe wird. Fal takkuunu, kon na ngeen nekk xalifati samay kutlaay, di samay xalifa fil amri bil maaruuf ci digle lu bon, wa nahyi anil munkar ak tere lu ci digle lu baax, wa nahyi anil munkar ak tere lu bon. Mu ne wala tatabiu, te bu leen topp hawaakum seeni bànneex.
Mu ne inna la hawaa ni ki bànneex day wa seytaana ak seytaan yaxlikaani alak nanu man tabi'ahuma képp ku leen toppoon. Mu ne kon fajtahidu na ngeen farlu fil adli ci njub wal ixsaani ak rafetal wal wara'i ak woyof wal jihaadil akbar ak jihaad ju màgg ja, jihaadu nafs mooy jihaadu nafs. Mu ne wa fi wasiyati cheikhu tayib, nekk na ci dénkaane sëriñ bu baax ba dey a cheikhu Ahmadu Tijaan, ñu koy wax Cheikh Ahmadu Tijaan, fi awwali amrihi ñeel njalbeenu mbiram, liman kaana muqaddaman fi tariqihi, ci koo xam ne dafa nekkoon muqaddam ci yoonam. Mu ne ko istawfi na nga matal, man istawfi na nga làmboo, na nga jikkowoo xayran yiw, na nga matal yiw bi ixwaanika ci say mbokk ma istataxta sa kemtalaayu kàttan. Wal xirs ak it yittewoo farlu ala taxalluxi bil xulm ci jikkowoo ak lewet jox daka sa kemtalaayu kàttan. Mu ne faqad kaana alxalimu nabiyan, mu ne kon ndax tuut kon ku lewet doon yonent. Mu ne wazhad na nga dëddu fi ma fi aydi naas, li nekk ci loxo nit ñi na nga ko dëddu, yuhibbuka naas, bu ko defee nit ñi dëddu la. Wazhad fi dunya, na nga dëddu àdduna, yuhibbuka Allah, Yàlla bëgg la. Mu ne ndax wa iza hudiya ala yadayka rajulun waaxid, ndax benn nit rek bu jubee ci sa loxo, mu ne xayrun loolu day moo gën lakk di la ñeel min kulli shay'in ci bépp mbir. Mu ne benn doomu aadama rek jube ci sa loxo, nee na looloo gën lépp loo xam ne mi ngi ci àdduna. Mu ne wasalaamu mucc ala man ittaba al huda, Yàlla na nekk fa tabarakallahu ci képp ku topp njub. Mu ne hadakumullahu, Yàlla na leen Yàlla jubal, wa naajaakumullahu, Yàlla na leen Yàlla muccal, wal muslimiina ak mboolem jullit yépp, amin amin, bi jaa'i saydil wujud, ci barke sangu mbindéefi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli ko xewal ak mucc. Kon fa tabarakallahu mbokk jullit yi, ñu gis ne dénkaane sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay ngoog. Dénkaane bi nag jëm ci fa tabarakallahu ñi nga xam ni ñoom la teg ci boppu njaboot gi. Ñi mu teg ci boppu njaboot gi ñoom la Seydina Limaamu di fàttali fii seen taxawaay bi nga xam ni war nañu ko am ci kanamu njaboot gi nga xamante ni nii fa tabarakallahu ñoom la ñu leen dénk ci ni nu war a jikkowoo, jikko yoonu war a làmboo, ak it ci naka xam ne ni fa tabarakallahu ñoom la ñu war a doxale. Ndax képp kuy kilifa diine da nga am responsabilité ci sa bopp d'abord, ndax dafa am noo war a mel, noo war a taxawe. Dafa am responsabilité it fa tabarakallahu boo xamante ne nii moom nga am ci njaboot gi. Ndax njaboot gi balaa ñu laa naw bay mën a jëfe lii nga leen di digal, dañuy naw sa jikko d'abord. Waaye bu fekkee ni daf nga mel nu la neex, fa tabarakallahu ba noppi nag nga bëgg ñu déggal la, bëgg la topp, loolu dafay daal day jafe. Ndax Yàlla noonu la binde doomu aadama. Seydina Limaamu moo tax mu wax ne xuus ca kaala jiite. Nit ki kay balaa mu laa topp day gis nga gën koo farlu ca la nga koy woo. Bu dee dëddu àdduna la, gën ko koo dëddu. Bu dee bëgg Yàlla la, gën ko koo bëgg. Bu dee jaamu Yàlla la it, gën ko cee farlu. Ba noppi it bul yittewoo ñoom ñu lay jariñ, waaye yittewool yow di leen jariñ. Fa tabaarakallaahu, del nëbb say soxla, di xam ñoom lan ñooy seen soxla, nga cay taxaw suba ak ngoon. Kon lii nga xamante ne ni moom mooy taxawaayu kilifa ci société, moom la nu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam doon jàngal. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Nii nga xam ni noonu la ko ñaane ci tëjteelu xutba bi, Yàlla na nu ko sunu borom nangul. Wa tabarakallahu, Yàlla yokk ko leer moom Seydina Imaamilaa il Mahdi, Yàlla yokk xéewalam ak saabaam yu tedd ya ak njabootam gu tedd ga. Ki ko fi toogal muy Seydi Abdullahi, Yàlla na Yàlla yokk ko wér ak xéewal, Yàlla yokk guddal fanam ak bépp njabootub Seydina Limaamu bu nekk ci kaw suuf. Yàlla mi baax te amul mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na nu Yàlla baaxalal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, Baaxal sunu allaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.